Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Dal leen ak jàmm. Ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci waaxi fële ca Wakaam, mu di gannaaw li nga xamante ne moo di ak gaal goo xamante ne daal dinay këpp, mu di 16 ci ni ko ñii di gouvernement bi daal di xamle, ak it ñett ci ñoo xamante ne daal dina leen ci génne. Ki nga xamante ne moo di kii di Abdoul Mbaye daal dina ci àddu. Moom kat nee na communication boo xamante ne bu mat sëkk dafa war fi ne ni ñii di way gouvernement bi daal di koy amal, ndaxte mënuñu yisaa ñu naa lii, yisaa ñu naa lee, ku nekk di wax, ku nekk ak fa nga waxee. Waaye daal la nga xam ne moo la war a xaal moo di ñu wax ñu dëgg dëgg li nga xamante ne moo xew ci mbir moom, te bañ fee nekk di ko ruumandaa ak wër-wërloo ba ëllëg beneen bu mel nii di fi amaat. Ndaxte moom nee na lii di gaal yi nga xamante ne mooy gaal looco yi nga xamante ne ñi ngi dem ci gaale ci fële ca Espagne, néewaa na gaal gu ci am lu toll ci gën gaa néew 50, 50 jëm kaw ba 100 ba 300. Kon bu lii amee, war nañ ci def enquête yu rëy rëy yoo xamante ne dinañ xam situer responsabilité yi ci ni ñan ñoo def lii. Naka noonu ñu dajale ay éléments yoo xam ne éléments yu fës yoo xam ne day rassurer ñi nga xam te ne ñooy population bi, ndaxte mënuñu kii di Abdou Karim Fofana ñëwaat di weddiwaat ci naan du 18, 16 la doomi aadama yi fa gaañu 16. Loolu doy na waar bu ñu demee ban bay lijjanti nombre ba. Moom Abdou Mbaye maa ngi ciy xamle yu bëree bëri.